ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa kulli mawalah. Noo ngi ziyaar baax ak nuyu ku baax ku tedd ki a Cheikh Muhammadul Muntaqa, te ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem kilifa yeeg mbokk jullit yeeg mbokk taalibe yépp rek. Ñu ànd ak yéen ci seen émission bii di gàmm gi, ci téere bii di Hamziya, ci bindum ñaareel bi, muy téere boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel nañ koy waxoon ci njëlbeen gi rek. Xëy na ñaan Yàlla dafa ñu dégg ak topp rek, waaye lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi toll woon ci bi ku baax ki tollee ci li ñuy wax nàmp, ba net li Xalimatu Saadiya bi nga xam ne moom moo ko nangoo nàmpal, Yàlla fayee ko ca lu xeetoo la mu ko def, ndax am soow la ko jox, Yàlla fayal ko ay gàttam yëpp maase am soow mu baree baree bari, te fekk toq soow sax amuñu ko woon. Nga xam ne lam def xeet wu xeetu loola la ko Yàlla fay, ful ko boole ca, ndax xeeti gàtt yëpp maase am soow, di soow mu di génne soow mu baree baree bare. Moo tax mu waxoon ne Yàlla saa yu naree ci nit ay taxe, saa yu namee ci nit taxe, képp koo xam ne Yàlla tàggatal na ko ku mu koy dawal tam daana ci kooku ak texe rek. Képp koo xam ne Yàlla da ko def ngir muy kuy texe daal, ko Yàlla def nga koy sonnal, yow it Yàlla daal na ci nara ci ak texe rek. Aha, loolu moom mooy gàttal bi. Xëy na Xalimatu Saadi lay junj ne ba ñëpp bañee mu nangu, te gannaaw yonente bi moom bu ñu wax texe moo tax, ndax àjjana ak yëpp ci barkeem la ko Yàlla sàkkee. Kon ko Yàlla xeen nga da ko liggéeyal, Yàlla na ma dimbale, Yàlla na ma texel rek. Ndax lam ko defal da ko misaale na ko Yàlla misaale woon, kamasali xabbatin ambatat sab'a sanabila fii kulli sumbulatin mi'atu habba. La mu defal yonente bi muy xeeti ñeere soow mu koy jox, mu ko Yàlla wecc ak la ko Yàlla weccal, daa mel ne ku jiwoon am benn pepp rek, ku jiwoon benn pepp, Yàlla dogal pepp moomee sax daal di toj def juróom-ñaari gub, gub na ja def 100 pepp. Waaw, loolu ay nuroo rek ni nga xam ne moom la Yàlla fay Xalimatu Saadiya ci li mu defal ku baax ki. Kon foofu lañ toll woon. Loolu nag ca la sax ca barke boo xewal googee ba toll ci nag feral gi. Kon feral gi la ñuy tàmbalee, mooy wa atat te mu dikkal moom Xalima jaddahu maamam Abdul Muttalib, waxada fasalatu te mbir moom feral na ko. Wa biha te nekk na ci Xalima al buraxaaw taram njàqare, mu njàqare lu tar rek, min fisaalihi ngir ak tàqalikoom. Fisaal dana firi feral ni ki fitaam, waaye fii daa mel ne tàqalikoo la, faasala fisaalan. A koy bi Yàlla dogalee mu toll ci war a fer nag, nee na Xalimatu amul pexe, gannaaw dañ ko yóbboon ngir mu nàmpal ko rek, te Yàlla dogal na diiru nàmpal bi mat na. Ah, mu daal koy indi nag ci maamam Abdul Muttalib, gannaaw fer na ngir delloo ko maamam. Waaye Xalimatu mi nga ànd ak njàqar lu tara tar, ànd ak tiis lool ci taaxlu ko ngir na taaxaloo ku baax ki, ndax gis na ne bam ko yoroon léegi li koy dikkal ci ay barke ak xéewal daal doy na kii man, moo tax sa wurut taxal ko moom, bëgguta taxal ko moom, te Yàlla def ci moom ak cofeel gu tar tam ci ku baax ki. Mu bëgg la boo bëgg goo xam ne xëy na moom la gën a bëgg ci njaboot boo xam buñ ko mënoon a wax. Waaye itam Yàlla defal ko ci tawfeex, ndax jamono yi mu koy delloo daa fekk Makka am balaa bu fa xew, mbas, te maamam Abdul Muttalib bëggul ku baax ki balaa boobu di ko wàll, te gis na ne kii ko indi doyulu ci moom. Xalima gis na njàqar li mu am ci nara taxal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax mu ne ko mën nga ko delluwaat, yóbbuwaat ko, téel ma ko fa ba ma laaj la ko. Kon yoonu njëkk woowu moom da ko delloo, waaye bu mu ko delloo itam ku baax ki Yàlla dafa dogal balaa xew fa, moo tax maamam joxaat ndigal Xalimatu mu yóbbuwaat ko. Gannaaw ba nag da ko dellusiwaat ngir leneen. Mu lay wax naa ita xatat ba nga xamee ne peeg na bi ci moom malaykatullaahi, malaayka Yàlla ya, fa danna te mu njort moom Xalima bi annum ci naka ñoom malaayka yooyee xorana ay njuuma lañu, ay njuuma, njuuma mooy ay jinne ma ay seytaane. Waraa te mu gis moom Abdul Muttalib wajadaha njàqarel Xalima Bihi ci yonent bi di fee taroog njàqare, waaye mooy njàqare Xalima rek bihi ci yonent bi. Waaw, te bu mel wajjidi bokk na ci taroog njàqare la lahibun tàkk-tàkk tas la woo xamante ne jaar mooy dana lakk bihi ci moom ala saaw baljat ya mooy buti dee rek. Ah, faaraxatu te mu taxle ko moom nag kurhan ci ak sib. Wakaana te fekk na nekkoon na la dexaa fa moom saawente aji sax. Wakaana te fekk na nekkoon na saawente aji sax la dexaa fa moom laa yu malu deful yokkat mi ci moom asaaw sax ga asawaaw sax ga. La waral delloo ñaareel bi nee nañu ba mu ko delloo ba téye ko at ak ñaari at bokk ak ñaari weer, bi Yàlla doolee mu delloo ko gannaaw bi ñu amee ndigal maamam da ko faa téye 2 at ak 2 weer. Gannaaw ba nag la ko delloo siwaat ngir sabab sa mooy mbokkum nàmpaaleem la àndaloon génn ànd ak moroomam niñ ko baaxoo defee. Yàlla dogal mbokkum nàmpaale moom nag gis ñaari jëmm ñëw tëral ku baax ki yonent bi, xar xol bi am lu ci génne dellu ko delloowaat mel na meloon. Loolu la gisee daal tiim daal daw moom dem la daal koy nettali Xalima. Yàlla dogal nag bi ku baax ki ñëwee itam yonent bi alayhi salaatu salaam mel ni loolu dafa feeñ ci kanamam. Loolu moo tax Xalimatu xaw am tiitaange ak njàqare ci ne kii daal bu moytuwul ay jinne ko feeñu mbaa ay seytaane te bëggul dara di ko dal, rawatina di ko dale fii. Loolu moo tax mu ne kon borom këram bi ko yoroon ne ko da nga koy delloo daal moo gën a woon, ndax téye ko fi moom wóorut, ndax bëgguñu lu ko dal di ko dale fii. Ah, mu daal koy delloo ndax amu ca pexe. Ba beggee it maam gis na ne mi ngi koy delloo si, waaye am na ñaari njàqare. Benn bi mooy amu ca pexe ndax borom këram xëy na wóolu di ko fi bàyyi ndax li muy gis. Ba ca topp itam taxal gi mën a taxal ko moom itam mett na ko lool, nga xam ne ñaari njàqare lépp daal daa mel ne tàkk-tàkk boo xam ne day lakk butit yi Xalima ngir am naqar gu ci am naqar. Ah, mu daal taxale ko moom taxale goo xam ne moom bu fa nekkoon ci fa sax sax du doyal ci moom, waaye amu ca pexe moo tax. Waaw, ñaari jëmm yooyu nag bu ñëwee lañ def mooy ni mu wax choqa xareef na xan qalbihi wala si xolam ba, wa axraja te mu génne minu ci xol ba mu doxaran aw dok dok mooy ab lumbu sawdaawu aju ñuul xinda xaslihi fa nama raxasam xatamatu tàppe na ko yum na amini nday jorub kañu wóolu mooy Jibril, mooy Jibril, dana ko wax léegi sax. Waxat odia te mbir moom dénkeef na ko maa loo xam ne lam ta siiwalee fut an mbaaw ay xibaar loxo ñeel ko, nga xam ne saana ñoŋal na asraarahu ay sekkareem alxitaamu tàmpe ga, nga xam ne faral faddu dir ak damm mu limun gu aji muy aji wàcc bi ca moom xol ba, wala ifda du ceegeen ak xët. Li nga moom moo ñu wax léegi rek. Waaw, moo ko nampale moom daa gis ñaari jëmm yooyu nag ñaari malaaka lañ yoo xam ne kenn ki Jibril la, kenn ki nee nañ Mikaayil la. Jibril nag moo xar xol bi daal ci génn lu mel ne aw lumb bu ñuul, na ko lii mooy wàllu seetaan ci nit, lii mooy tey nit a baax. Daal koy raxas sànni loole, raxas xol ba mu set. Jibril nag dellu tàmpiwaat xol ba mel na meloon, tàmpe goo xam ne yenn xibaar du ca senne, maanaam yenn secret du ca senne. Nga xam ne gannaaw ba mu xaree xol ba daal da caa def lépp luñ ci war a def, génne ci lépp luñ ci war a génne, tàmpe ko waan nag tàmpe gu jeg goo xam ne daal dara du ca senne, dara du ca seebee. Alifa min na moom ku baax ki an nuska jaamu Yàlla ga, wala ibadata ak jaamu Yàlla ga, wala xalawta ak wet ga, tiflan mbir muy gone. Wa hakata te nik nii lay mel an no jabaw tànneef ya. Nee na ku baax ki yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw bi mu tàmbalee dëgër nag, Yàlla ko daal xir ci boppam rek, mu xir ci wéetal Yàlla di ko jaamu, ba tax mu daa dem ci xunt mu ñuy wax xaaru Hira ngir daa fa wéetal yonent bi, ngir daa fa wéetale Yàlla mi ko sàkk. Donte ci saahir demee ku xamut sax la muy def, waaye yëg na daal Yàlla ci xolam, yëg na ne am na ku mat buur bu moo xam ne moo sàkk lépp te kenn sàkk ko te dara waru ci moom lu jaamu ko wéetal ko, tax mu demoon foofu di fa wéetal saa borom. Te booba ci zahir gone la goo xam ne ci waxi wolof xëy na bu doon nitu kase dana xamul luy loolu. Ne loolu nag mooy baaxu gaa yu baax yi, tànn fi yëpp ñaare ci seenu ndaw ci la ñuy miine ak jaamu Yàlla, ci lañ ci Yàlla xire ay julleeg jéem a worloog gone yu baax nar a baax yëpp ñaare julli julliloog yooyu yëpp da ci feeñ ci ñoom. Waaw, nga xam ne dañ doon la ñuy def xamuñu ko sax, waaye Yàlla leen ci teel a xir, nga xam ne ngir namm nga mu namm ñu sax ca loola. Gaa yu baax yëpp seenu ndaw lañu ko tàmmee. Te wayta xalat ndem wàcc na alhidayatu njub ga xalban ci ab xol, nashatat kon sawar al aadaaw cër ya fi ibadati ci jaamu Yàlla ga.
Te Yàlla kat muy gindi ko soob, tudillu man tasha wa tahdi man tasha. Moo tax saa yu Yàlla defee ci ab xol ak nar a gindiku, faaw rek nit ki day sawar ci jaamu Yàlla ak lu baax. Loolu moom baaxu Yàlla. Baxasa yónni na Allahu Yàlla xenda mabxasihi fa ak na ma yónneem ko moom yonent bi. Yàlla yónni na nag ashuba ay njum, njum mooy ay biddiw, xeraasan yu di way wat wa daax te xat alfadaaw jaww ji xanaa walis biddiw yooyee. Tatrudu danañu dàq al jinna jinne yi xan maqaayida walis ay toogukaay ay jekkkaay li same ngir diglu ga, kama tatrudu ni kiy dàqe arriaw sàmm ya addi aba till ya. Fa maxat te far ayatal kahanati ay njabar ga. La ko far nag mooy ayatun ay laaya mais wax yi ci wax yu bàyyi ko ci wax yu rek, maa lahun na yoo xam ne dédd ñeel leen in mi xawoon ak far. A koy nee na bi Yàlla namee feeñal yonent bi nar ko yónni, daa sàkk biddiw yu baree bare bare ci asamaan si, ñu fees del nag ci jaww ji, te dara du seen liggéey lu may seytaane jinne yi nga xam ne ñoo daa yéeg daa déglu ndey yi di ko nettuwaat jabar yi, jabar yi di ko nettuwaat nit ñi, man dañoo xam kumpa fekk xamuñu kumpa. Yàlla ñooñu doon watuloo asamaan si mu biddiw yooyu ngir ñu dàq seytaane jinne yooyu. Inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam'i. Waaye nag mu des tamit naana yajid lahu shihaban rashada. Bu njëkk dañ daa toog ci ay toogaay ci asamaan si daa diglu ndey yi, waaye léegi moom suñ bëggee yëg rek dañuy gis biddiw fàq rek wut si ba ñoo lakk. Loolu lay junj noonu. Nga xam ne njëkk lool njëkk yonente bi moom seytaane ak jinne yi dañ daa yéeg ba ci asamaan si daa déglu li nar a xew ëllëg, ñëw nag di ko waxaat jabar yi, jabar di ko nettuwaat nit ñi, nit ñi leen topp ka liggéeyal jàppan dañoo xam kumpa, fekk dañ leen koy nettali dong, te dañ leen koy nettali dañuy sàcc di déglu dong. Loolu la Yàlla bañ mu amati, moo tax mu yebal biddiw yooyu ñu fees del ci jaww ji nag. Saa yu gisee jinne juñ gis mbaa seytaane suy bëgg a sàcc diglu rek ñu wut si la bëgg laa lakk, su ko defee nga daal daw, nga xam ne kenn dootu diglu dara ci asamaan si. Loolu moo tax ñoom njabar lañ daa wax amatuñ wax, ndax amatuñ kenn di nettali. Moo tax laay yi nga xam ne laay Alxuraan yi nga xam ne moom Yàlla wàcc ci asamaan si, man na naa wax ne moo fi jëlee lépp luy njabar ak lépp loo xam ne moom lay njabarkat jàppoon muy kiimaan, fekk du kiimaan sax waaye nuru na kiimaan, ndax lañ daa wax te mooy luy nuru am, te muy luy nuru luy am, ndax dañ ko daa déglu ñoom jinne ñu di ko nettali, ñu wax ko nit ñi gis ko, waaye fekk lépp pexe jinne ak seetaan yi képp la. Loolu nag Alxuraan moo ko fi jëlee. Alxuraan ji dana wàcc nag, moo tax Yàlla aar asamaan si ci biddiw yooyu ba benn jinne ba benn seetaan dootu ko jegeeti. Wara atu te gis ko Xadijatun Xadija wa toqaa te mbir moom ragal Yàlla ga, wa zuhdu ak dëddu àdduna ga, sa jeextu jikko wala xayaaw kersa ga itam jikko la ci moom. Aha, ku ñu wax Sayyidatuna Xadija ñëpp ko miin, moom dafa nekkoon ku am barke am xéewal, ñu bari itam daan nañ ko bëgg ngir mu nekk ak ñoom doon seen soxna, waaye daa gàntu ndax mu daa am jikko mi daa seet. Waaye bi Yàlla dogalee mu gis ku baax ki, fekk daal jëfante ak moom ci ñoo xeraat jox ko wurus mbaa xaalis te niñ ko mën a waxee, mu jëndi marchandise, su ñëwee delloo capitalam, da ko jox capital daal, gannaaw bu amee bénéfice séddoo mu bénéfice ba am lam ci am, delloo capitalam. Daa dem fi ñuy wax Saam, daa ànd ko ñuy wax Maysara, benn jaam la ko boole loon Maysara. Léegi nag ci biir jëfante googu nag ci la Sayyidatuna Xadija gis radiyallahu anha ku baax kii daal ni mu ragale Yàlla ak ni mu dëddoo ak ni mu amee kersa daal, nekkul li mu wane waaye jikko la ci ko Yàlla bindaale. Loolu tax nag mu am xemem, dana ko wax léegi, mooy wa ataaha te dikkal ko ne anal xamamata naka niir wa sarxu ak najantaan ya, najantaan yi muy taati garab yi, atalatu keral nañ ko min huma ci ñoom ñaar afewan ay ker, nga wax atalatu keral nañ ko afewan ay ker min huma bàyyi ko ci ñoom ñaar. Te wa ahadisu anna wa'da rasulillah, te net li ne naka dëxalub yonentu Yàlla bi bil baxsi ci yoon ni xaana teew na mu jot na fii ci moom alwafaaw matala ga. Loolu moo tax fa daatu mu woo ko Xadija woo ku baax ki yonent bi ila zawaaji jëm ci takk ga. Wama lu màgg-màgg ahsana rafetal na maa yabluxu lay jot al atqiyaaw way ñaw ña almuna mébét ya. Léegi Maysara tam nett na ko, nett ko ne ko ah man de kii ma booleel man xam naa ne doy na waar, ndax saa ñu àndee naaju tàmbalee tàng damay gis niir day mel ne day ñëw di ko dajaloo di ko keral, te bu ñu toogee ci garab fu mu mën a toog ci garab ga keru garab ga da ngay wët si, nga xam day mel daal niir weeg Garab yi moom nanguwul naaju lakk ko. Loolu moom seetlu naa ko ci moom. Boole ci it Xadija amoon na mbokk mu ñëw Warxaat ibn Nawfal, moom itam dafa nekkoon ku jàng téere yi, xamoon waxtu wi nga xam ne moom la yonent nar a ñëw jamono. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ko ne ko waxtu wi nga xam ne ci lañ war a yónni waat ab yonente, te mooy ci mujj ci ñi Yàlla yónni, waxtu wi jot na nii ba jege si ne nii. Xadija nag boole yooyu yëpp te jikko ji mu gis ci ku baax kii gisu ko ci kenn, tax mu njort ne xëy na moo nar a doon yonente bi Yàlla nar a yónni. Loolu moo tax mu sàkk ci moom ne ko dama bëgg a doon sa soxna, nga doon sama borom kër. Ku baax ki dem nangul ko ko ndax Xadija li nekk ci moom ci ay jikko ak i waloor yu baax. Waaye loolu dana du jaaxle ndax lu bari bari ñu gis ku yeewu jaar ca yeewute ba am la mu bëgg. Loolu moom xëy na luñ baaxoo gis la. Wa ma ahsana maa yabghul muna al atqiya. Wa ataahu te dikkal ko Jabrailu Jibril fi baytiha ca néegam ba ne Xadija ba, te walitil lubbi ñal na boroom xel ma irtiyaun pexe fil umuri ca mbir ya. Fa ama tat te mu dindi xanha wala si boppam alximaara muuraay ga di tadri ngir mu xam ahwa ndax moom al waxyu waxyu ga am xoo wala moom al irmaawu sadus junne rek la, sadus junne rek la. Ah faata faate laqu xinda kashfa fa ak wuññeem, maanaam fa ak mureem arasa boppa Jibrilu Jibril. Fa ma aada te delsiwut aw aida mate delloo seefee alxitaawa muuraay ga. Ah fastabaana te birlu mooy te mu wóor ko rek te wóorlu Xadija ne annahu naka moom naka la mbir moo di naka lii daal alkansu mooy koom ma ëllësi ma nga xam ne xaawalatu sakk woon na ko wala kiimaawu tey mbóot ma, tey mbóot ma. Aha ah bi nga xamee ne Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha gis na jikko yooyu tax mu sàkku ci ku baax ki mu doon borom këram, maanaam sëriñam, te ku baax ki nangul ko ko, loola moo mujj sotti wéy ba ku baax ki nag defal dem ci dajoo ñoo xur xunt boobu ñoo waxoon xaaru Xiraa, ba Yàlla dogal waxyu ko digal ko fa te mu yoon wu njëkk, ndax ci zahir boo xaw a mel ne ku tiit lool. Bi mu ñëwee di lox daa di lox di wax naa zamilooni zamilooni desirooni desirooni, maanaam sàng leen ma, sàng leen ma, sàng leen ma, ndax tiit. Ñu sàng ko bi tiitaange dalee nag ci la ko Sayyidatuna Xadija laaj ndax li nga doon gis ca xuntuma yaa ngi gis ba tey? Mu ne ko waaw, maa ngi jàkkaarloo ak moom nii. Mu ne kon dangay xaar ma seet ba xam ndax li ngay gis ndawal Yàlla la wala seytaane la, ndax booy ndawal Yàlla moom du nangoo gis awra jigéen, fekkee leneen nag moom xëy na du ko bañ. Mu ne ko léegi dangay xool su ma dindee sama musóor laaj la ba xam yaa ngi gisam déet. Mu ne ko bismillah, mu daal di dindi musóoram laaj ko ndax yaa ngi ko gis. Mu ne ko dem na, gisatuma ko. Mu dellu si musóor ga ne ko ndax yaa ngi ko gis? Mu ne ko waaw, maa ko gis. Mu xam ne kon loolu ko kon Jibril la wala boog malaaka la, waaye nekkatul seytaane moom. Ah seen Xadija nag daal xam ne kon lam doon dakkaafu ci ku baax kii ba tax mu nangoo ànd ak moom lépp kon mi ngi ci moom, mooy lam doon yaakaare ko wut muy ànd ak moom ngir jàpp ne mooy ki Yàlla nar a yónni, kon dëgg-dëgg moom la Yàlla dogal nii. Kon su ma xaama topp jukk annabi yonent bi yad'u di woote ilallaahi jëm ci Yàlla, wa fil kufri te nekk na ca kéefar ga najadatun ak dëgër, dëgër mooy déjjër la rek, wa ibaaun akuk bañ, wa ibaun akuk bañ. Aha ndax umuman mi ngi doon woo ay xeet yoo xam ne usibat jaxaseef naak xulubuhum seeni xol al kufra wedd Yàlla, nga xam ne fa daa ut dalaali jàngoro réer ga ayaanu aji tëla fii ci moom. Gannaaw loolu nag la ko baax ki tàmbalee jug nag ci taxaw temb ci li ko Yàlla digle, mooy woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, ci gëm ko ak wéetal ko. Waaye nag Yàlla nattoo ko ñeme woo di ay yéefar yoo xam ne seenu kéefar dafa dëgëroon lool, seenu bañ itam doy war lool. Ndax daa mel ne ñam leen woo muy waa Màkk, yéefari Màkk yi, seenu kéefar daa mel ne Yàlla da ko dafa jaxase seen xol ak kéefar. Bi muy sàkk seen xol da ko boole ko kéefar ngir seenu bañ ak seenu wedd Yàlla. Nga xam ne jàngoro yi réer gi na ci ñoom daal lu naqaree faj la. Ah nun nag moom war ay naa nu gis nun ayat yi ay kiimtaanam fëxtari naa te ñu gind ko, mooy te ñu jub ñun. Te weetal xaqu ndem dëgg jaa dikk na zaala kon war a deñ almiraaw werante. Kon nag rabbi yow sama boroom inal hudaa naka njub hudaaka sag juba. Am na ñuy jàng wa ayaataka natale wa inna ayaataka te naka say kiimtaan. Am na ñuy jàng itam wa ayaatuka say kiimtaan rek daf ko mubtada nuurun leer la tëx di Waru nga gindee bi xaa ca moom man tashaa ko la sopp. Daa wax ne nun nag ñun julli yëpp rek Yàlla nu baaxee ñu gis kiimaan yonent bi daal koy gëm, daal di gëndu ko rek ànd ak moom aw ci yoon wax. Te loolu rek war a am nag, dëgg moom su feeñee leer nañ, weranteeg jeexe jaaxa war a dàqu, waaye lépp day ànd ak ndimbalu Yàlla rek. Innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha tudillu man tasha wa tahdi man tasha. Moo tax mu ne saa borom yow day jub yaa ko moom, ku la soob nga koy xewale. Say kiimtaan rawat ne Alxuraan ca la bokk, leer la goo xam ne ku la soob nga cay gindi. Kon nag alhamdulilah ba nga ñu gindee, ndax kam lu baree bari raay naa nga wax kam raay naa baraa nu gis mu gën a gaaw, kam raay naa baraa nu gis maa loo xam ne lay sa yaqilu du xellu, mooy du am xel. Xad ulhima yenk waleef ko def ko yenkwal maa loo xam ne lees yulhamu deefu ko yenkwal al xoqalaa way xellu ña. Is ngir aba bañ na alfiilu ñay wa maa la nga xam ne ataa dikk woon na ko, moo indi woon na ko rek saaxibul fiili borom ñay wa, wala men fa te jëriñut alxijaa xel ma wa takaaw ak muuste ga. Lu bari ñu gis ku am xel jàdd yoon wa, réer Yàlla umpale ko bari ko mooy ko ñàkk xel nag mel ne ku xaw a topp Yàlla ragal ko di ko wattandiku. Misaal na ko ci Abraha mi nga xam ne nit la am xel, waaye ak réer Yàlla umpale Yàlla tax mooy day toji kaaba gi, te ñay wi nga xam ne moom waroon nag ngir dem tojoo kaaba gi, fu mu ko jëmale fu dul Màkka rek mu nangu, te bu ko jëmale Màkka mu bañ. Nga xam ne ñay wi amut xel ci zahir, te fu mu ko jëmale fu dul Màkka mu nangu, te bu dee Màkka warmaal na Yàlla ragal ko ba tax du nangu jëm foofa, ndax xam ne ki ko war lim na mu ci moom, ka ko war na amum xelam waaye jëriñu ko dara ndax réer Yàlla umpale Yàlla. Nga xam ne foofu ka ñàkk xel moo ëpp, moo gën a jëfe xel ki am xel. Te wal jamaadaatu xeeta jamaada yi itam, jamaad mooy loo xam ne amul xel amul ruu, bàyyi ko ci lu am ruu mooy jamaad. Af saxat wéral nañu bi lësi ci loo xam ne uxrisa luuxa leef na xan walis ko li Ahmada ñeel Ahmad al fasaxa waaye rafet làmmiñ. Daaw na xeeti jamaada yi itam yi nga xam ne amuñu ruu bàyyi ko ñu lu am ruu, wax nañu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax yu leer nañ yoo xam ne ñi am làmmiñ tey nit sax mënuñu ko. Niki am na xeer yoo xam ne da ko téye woon ci loxoom, ñu sabal sabal ko leer nañ ñëpp dégg. Moom it nee na am na doju ne yoon ci Màkka, saa yoo ko rombee danaan ko assalaamu alayka ya rasulallah, da koy nuyu ñaanal ko Yàlla. Ba tey amoon na ak koo xam ne dana ko wax léegi moom itam da caa taxaw gannaaw ba taxawu ca muy yuux yuux yu méttee métti. Waaw, te yooyu yu baree bare lañu ci xeeti jamaat yi nga xam ne wax nañu yonente bi alayhi salaatu wasalaam te amuñu ruu bàyyi ko ci lu am ruu di kii maanaam itam. Waaye xaw min ay gore aw nit jafaw ñoo xam ne becc ngel nañu nabiyeen ab yonente bi ardin ci suuf soo xam ne alifatu miin na ko dibaabuha mbëttam ya wa dibaaw ak kéwél ya, wasalawhu te ñu miis ko mooy te ñu fàtte ko, waxan na te xay jiitun ak ëkk ilayhi jëm ci moom yonente bi, waxalahu te ñu bañ ko, wadduhu te siyeew ko, siyeew ko mooy bëgg ko bëgg am doole al xuraba wa doxandéem ya ndoxam ne muy waa Madina, nga xam ne axarajoohu génn nañ ko ñoom yéefari Màkka ya min xaa ca Màkka, wa aawohu te fat ko xaarun am xunt, wa xamatu te aar ko xamamatun am petax, war xaaw mu aju xuun xuun ma petax moo xam ne donc ya weexee ba daa jax sookum ñuulaay, wa kafaru te fegal ko bi nes jaxa ca rabam ga xan ko bootun jargoon, xan ko bootun jargooñ maa la nga xam ne kafartu fegal na nga ko alxaamatu petax ma alxas daaw ma aji bari ay donq, waxtafaate mu làqu minhum ci ñoom xalaa xurbi mara, xalaa xurbi mara ànd ak jeg gisam ga. Mën ngaa wax waxtafaate làqu minhum ci ñoom xalaa xurbi maraahu ànd ak jeg gisam ga, muy ànd ak jeg ñi gis ko. Te wa min shiddati shuhuri bokk na ci taruk feeñ ga alxafaawu nëbb ga. Aw kay nee na man de yërëm naa yéefari Màkka yooyu nga xam ne ay nit lañ am xel, waaye nag seenu umpale Yàlla ak umpale yonent bi tax ñu bañ ko ba di ko génne. Te suuf ngoy génne moom mbëtt yaa kéwélee siiwoo ko moom, waaw, ndax gëm nañ ko. Ndax am na mbëtt moo xam ne ab sam arab moo ko yoroon, fekk yonent bi toog di waare, mu laaj ci li muy def, ñu ne ko day woote ci Yàlla ak wéete Yàlla ne am yonente la. Mu ne man day du ma gëm mukk te du mbëtt mi da koo gëm. Ah, loolu tax bi mu ñëwee ci yonente bi mu ne ko du ma la gëm te du mbëtt mi da la gëm ci gàttal rek. Yonente bi ne ko waaw, mbëtt may kan? Mu ne ko yow yaay yonente bi Yàlla bi nga xam ne aras mu ne ci kaw, nguuram ne ci suuf, ngelawam di def jaww ji, te yaay kan mooy Yàlla sax ko nañ nekk laaj kan mooy Yàlla, kan mooy sa borom? Mu ne ko sama borom mooy buur bi nga xam ne arasam moo ne ci kaw, nguuram ne ci suuf, ngelawam ne ci jaww ji. Mu ne ko may kan? Mu ne ko yaay yonente Yàlla bi nga xam ne Yàlla la yónni, ku la gëm texe, ku la weddi sooy texee rek. Nga xam ne mbët maa wax ñëpp dégg sama arab ba fa la jaare mu daal di tuub. Bu dee kéwél gi itam ku ko jàppoon rëbboon ko, mu sàkku ci yonente bi ñaan mu bàyyi ko ngir mu mën a namp ay doom ñëwaat. Loolu mu nga xam ne noonu la ko garanté ba loolu sa jaaxaloon na ki ko rëbboon, mu ne ko waaye maa ko garanté, ana ñi yeew ma fi nga yeewoon bu ñëwaatut nga moom ma. Waaye kéwél da nampi ñëwaat na ko waxoon la ko defee. Ba tey loolu lépp nga xam ne day wane rek ñi amul xel ni ñuy warmaal yonent bi te gëm ko, ñi am xel nag moom wedd ba dafa génne ba fàtte ko sax. Bu dee waa Màkka moom wasalahu ba amul ci moom soxla sax. Waaw, waaye ak ki nga xam ne moom taxawoon di xutba gannaaw ba ñu defal ko minbar, moom ñàkk ñàkk a taxawati da doon yuuxu ba ñëpp di ko dégg. Ko baaxee tànnaloo ko doon tàndarma léegi ñu fay lekk waa adduna, wala tànnaloo ko doon tàndarma ëllëg waa ajana mu njëgam Yàlla di ca lekk, mu tànn doon tàndarma ci ajana. Yonent bi ne indi leen ko te suul ko ba keroog muy dekkee, ba keroog muy doon tàndarma ci ajana ñu fay lekk. Nga xam ne lépp rek day wane ku baax ki ne ko waa Màkka yi umpale, nga xam ne dañ ko génne te moom fa la gane àdduna, ñu xam ko xam ak mbaaxam, waaye teewul ñu weddoo ko bañ ko génn ko. Waa Madina yi nga xam ne ay jaamu lañ ci moom nag fat ko nangoo jaay seen alal seen deret ngir moom. Te ci yoon wi itam ba muy dem am na xunt moo xam ne da koo fat, Yàlla yebal am petax mu tàgg fa nen fa, yebal fa jargoñ mu lënd fa, ngir bëgg rek bu yéefari ñëwee jàpp ne fii moom yàgg na yàgg goo xam ne nit mënu fee dugg ba léegi mu mel nii. Nga xam ne Yàlla da koy aare tàggu petax ma ak nen ya, aare ko itam lëndu jargoñ googee. Nga xam ne ba rek ñooñu amuñu xel ci sayir, waaye gis nga ñu aar ku baax ci ndigal Yàlla, ñee am xel nag moom di topp ngir bëgg koo lor. Waaw, ñëw ba jegoo ko nag, waaye ni ko Yàlla defee tax na ñu mënuñu ko gis. Nga xam ne umin che tuhori alxafaaw mooy bokk na ci kiimaan am looy seet te jege ko lool, mu war ko mën a gis lool te gisoo ko. Loolu ci kiimaan yonent bi la bokk. Wana xaa te jublu al Mustafa ka ñu tànn al madina madina, wastaaxat te sopp ilahi jëm ci moom al anha wàll ya min màkkatan ci Màkka, wa taxannat te wayantoo bi madihi ci aw taggam al jinnu jinne ya, xatta ataraba ba sigaraloo al si nit minu ci moom daag naa woowe way. Waxtafaate làqu, waxtafaate xencu bi xaaf la war a doon, waxtafaate xencu mooy te topp israfoo saawam sa mu jeexee itam suraaxa ku ñuy wax suraaxa. Aha, fastawatu te yóbbaale ko fil ardi ci suuf si saafinun fasu aji laxu. Fasu aji laxu mooy fas woo xam ne day taxaw ñetti tànkee, benn ba nag moom cat yi weer lay samp, dañ koy daa takk ci fas. Jarda waa ji firge, firge mooy fas wu gàtt kawar. Aha, su ma naa daahu topp mu woo yonent bi ba adama siimat ca gannaaw ba nga xamee toggeef na alxas fa toroxte, wax ba nga xamee toggeef na ko moom suraaxa alxas fa toroxte, waxat yun juru te baraana bu xetlee alxar yo ajalab ja alxariqa ajalab ja andila woote ga. Waxat yun jidu baraana bu xetlee alxariqa ajalab ja andila woote ga. A koy nee na ku baax ki gannaaw ba mu génnee ci xuntuma rek dafa daal di jawale rek Madina. Waaye bi muy dem suufu Màkka mi ngi ko xantuwoo lool, am naqar tiis lool ci tàggoo gi mu na tàggu ngi jëm jooju. Waa Màkka moom am mbégte xëy na ci génn ga, donte xëy na jàpp ko moo gën a loon. Ah, ndax sax dañu tegoon neexal bu doon ne koo jàpp ñu jox la 100 gileem. Loolu moo tax ku ñu wax Suraaxa moom daal koy dégg, tax mu ne moom danaa fexe ba am 100 gileem yooyee. Fa yoroon fas bu baax nag boo xam ne bu daa taxaw ñett ak la taxawee samp benn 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 ba we te weelee samp, fas bu gàtt koor bu baax bu gaaw. Dem na ba gis leen, waaye ba mu dem ba xaw leen jege rek, Yàlla dafa dégal suuf si mu mëdd, maanaam mu wan nara woon fas wi ba nee nañu àggale ci bati woom yi. Moo yooxu nag yonent bi ne ko ay waay al amaana amaana, dimbali ma dimbali ma, bul nangu mukk suuf war na ma mag fas wi, te soo ma dimbalee danaa fexe ba ku ma gisee mu jëm fii danaa ko réeral ne ko jaaru leen fii, waaw feneen ngeen jaar. Loolu moo tax ko baax ki nag daal koy may amaan, ñaan Yàlla, Yàlla génn ko ca loola, ca la wañu ko ku gis nga jëm foofu rek mu réeral la. Waaye teewul nee na bi ñuy dem dañoo dégg ay xeeti kàddu goo xam ne gisuñu jëmm ja, nga xam ne day wax ay way yoo xam ne moom jaaxal na ñëpp rek, ndax gisuñu jëmm ji ngay wax, di wax naa jasallaahu rabbu naasi xayra jazaihi Rafiqayni xalla xaymatay Ummu Ma'badi, xaymatay Ummi Ma'badi, huma nazalaha bil huda fahtadat bihim faqad faaza man amsa rafiqa ahmadi, man amsa rafiqu muhammadi. Waaw, kon nag li yëx ni Aba Bakarin saadatu jaddihi walakinahu man yusidullaha yasaadi. Dañoo dégg kàddu gu xumb, xëy na jàpp ne ay jinne leen, waaye baat arab la. Muy wax naa yàlla na Yàlla fay ngën ji fay, Yàlla mi boroom nit ñi, Yàlla na fay ngën ji fay ñaari àndal yi nga xam ne ñoo wàcce xayma Umu Ma'bad. Umu Ma'bad ku baax dafa jaaroon ngir bëggul jëfandikoo mook seen Abubakar. Mu ne leen fii de benn gàtt bi fa nekk te gàtt ba daa yooyu lool, batt ba daanaka xam naa tax ci yaram ba ngir ñàkk soow. Ku baax ne ko indi ko rek ma raay ko ba xam nag moo raay rek mu génne soow mu bare bare moo xam ne waa kër ga ak ñoom ak ku baax ak seen ak mu àndal ñëpp lañ caa daal di jëfandikoo, mu barke lool. Loolu moo tax Umu Ma'bad moom daal di tuub. Moo tax kàddu jinne yooyu wala kàddu ñooñu di wax te gisuñu seen jëmm, day wax naa ñaari jëmm yi wàcc ci xayma Umu Ma'bad day tax nañ Umu Ma'bad daal di gind ko, ndax indaal na njub goo xam ne moom ci la gind ko, ndax kiimaan googu mu gis moo ko yéem ba tax mu tuub. Waaw, daal doole nag képp ko def nga ànd ak yonent bi rek texe nga ba noppi. Kon nag Abubakar na xolam sedd te xelam tal te xam ne texe na ba noppi, ndax gannaaw doon na àndal yonent bi rek doon na ci mu ak texe. Waaw, te ko Yàlla na ma ci mu ak texe nga texe. Kon loolu ba tey di kiimaan goo xam ne Yàlla feeñal na ko ci yoon wi. Kon day mel ne foofu la émission ñaari bi war a yem, ndax waxtu wi jot na. Ñaan saa borom defal ñu dégg ak topp. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa kulli man wala. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ba beneen jamono incha allah.
ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة.